D'abord damay gërëm bu baax, sant Pape Samba ci initiative bi nga xam ne jël na ko dans le cadre du mouvement Saint-Louis Perspective, Perspective Saint-Louis 2024. Xam nga, dégg ngeen temps yëpp ñuy wax waxu emploi. Bu ñëwee def forum emploi, ñu développé fii ay thèmes yu am solo, am la loo xam ne ñu tuddee que même emploi intelligent ci wàllum numérique, mais même aussi ci wàllum développement donc de l'espace, disons communal ou départemental. Ça, c'est important. Dugal fi yoo xam ni wax yoo xam ni maanaam peut-être ndaw yi ak jigéen ñi daañ ci gis seen bopp. Loolu dafa nekk lu am solo. Mais lu may faral di wax mooy bien que état bi dana am orientation yoo xam ne dana ko génne en avril, d'ici le 22 avril, parce que am na conseil présidentiel sur l'emploi, dana joxe ay tegtal. Mais ñun fii suñu biir, suñu set maanaam waxtaan suñu ay concept, ñu fexe ba mettre en œuvre ces concepts là, amener askan bi, ndaw yi ak jigéen ñi, à ce que ñu mën a def ay activités yu nga xam ni ñoo xam ni activités yoo xam ni c'est des activités créatrices d'emploi, wala maanaam wutal créer leen ay emploi, ñoom ñi dem liggéey ci. Ci loolu nag, wax dama koy faral di wax, wax naa ko temps yi, ñun dañ ci am jóg nañ ci bu yàgg ba ñu mettre en place benn GIE bu ñu tuddee le GIE jàppale ndaw yi. GIE boobu maanaam dana fexe ba askan ju ci bokk di liggéey, ñu wute leen ay liggéey, ñu liggéey ba dem ba nga xam ni investissement bi def bu ñu def ci affaire seen liggéey yooyu man na ñu soogal leen bàyyi ñoom ñu continuer liggéey bi. Loolu nag GIE bi dana ko def, mais pour GIE bi mën ko def, ñun dañuy aussi il faut ñu am benn mutuelle boo xam ni dañ koy wut, mutuelle bi nekk maanaam muy indi koppar yi pour mën a financer. Loolu bu soobee suñu borom, fileeg fan yu néew, fileeg semaine yu néew, loolu dana tàmbali, dana indi ndimbal bu baax. Dafa fekk si nag li nga xam ne ñoom Pape Samba def nañ ko, ma ne nañu lëkkale lépp, parce que liggéey boo koy def na ñëpp bokk lu ñuy def, ku ci nekk nga indi sa xam-xam dugal ci, bu boobaa yaakaar ni njëriñ yi ci lay gën a ñëw. Ma koy faral di wax même ci wàllum métier numérique, dafa am lu bëri loo xam ne dana fiy am te information bi xale yi duñ ko am. Wax nañu léegi ku mel ne Sonatel am na formation ci numérique, da koy def gratuitement, mais ñu bëri xamuñu ko. Au niveau des universités am na ay incubateurs, mais ñu bëri duñ ko xam. Donc manque d'information boobule, xëy na lu mel ni dana tax ba nit ñi mën ci sottante xalaat, créer ay plateformes yi nga xam ni information bi dana taxaw, ndaw li xam fu mu jëm wuti information, parce que loolu dafa posé, ndaw li xamul fu mu jëm pour wuti information bi. Donc loolu bu neexee Yàlla daañu ci seet nu ñu ci mën a taxawee avec les acteurs pour que information mën a disponible. Voilà, bu information bi disponible, ndaw yi mën cee dem, parce que numérique dafay nekk loo xam ni day indi emploi yu bëri. Dëkk yu bëri développé, numérique moo leen indil emploi, te loolu yaakaar naa ne bu ñu ci jógee Sénégal gi dana ci mën a jëm kanam.
Voilà, merci monsieur.